83 véhicules daf ñu xañ ay oto. Gis nga, un député, c'est quelqu'un boo xamante ne réew moo dem ci àdduna, député ba il est considéré. Man gis naa fii, maa toog jàkkaarloog télévision bi pour dugal xaw ma ban maire la, dañu bëmax député. Man loolu keroog bu ma ko gisee, j'étais sous mon lit. Le député amul dara lu koy tolloo leeg le maire. Le député, c'est la deuxième institution de ce pays.
Mais Mame Diarra, waxuma tolloole bu ñu mënee doon jabaru député, jabaru député, jabaru député nga wax.
Waaw, mais Mais
ñi nga xamante ne dañ leen a fal, ñu nekkal fi askan bi, c'est des maires qui sont élus.
D'accord, mais dama la man dañ naa ko, dama ne rejoindre naa la, mais bu leen rejoindre naa la ci mun nañ leen defaral facilité ci passeport de service. Mais gis nga lu tax ñun, Cheikh Omar, ma wax la, gis nga suñu passeport diplomatique bi, man de Mame Diarra Fam maa ngi nii, waa assemblée may dégg, du ma ci voyager, du ma ci voyager, man du ma ci voyager. Parce que lu tax du ma ci voyager, même bu ñu dee dem mission, boo wàccee ci aéroport, yàq yore passeport bi, yéen a yem kese. Kese yàq yore passeport sénégalais, yéen a yem kese kese, amul benn privilège. Xam nga lu tax dañ doon def ku jóg ñu jox ko, ku romb ñu jox ko, ku dem marché ñu may la, ku ne nii ñu may. Passeport diplôme, waaw, passeport diplomatique yi dañ ko war a cerner. Bi ñu koy defaraat bii passé ba ñu defar nañ ko, changé nañ photo bi nii que daal à la fin boo demaatee lo stesso Égypte gi, boo fa yoree demee bëgg passeport diplomatique, boo ko yoree da ngay ñaan visa. Boo demee Cameroun gi, dañ passeport diplomatique da ngay ñaan visa. Bu Sénégal laay wax, je parle effectivement. Boo demoon France, fa nit ña rang ngay rang, et pourtant France moo ñu colonisé. France moo ñu colonisé, xam na qui est diplomate et qui ne l'est pas. Mais bu mu demee ba nga xamante ne boo demee ci marché bay ca Italie, ca marché ba, ca luuma ba fa ñuy jaayee, léeg-léeg nga seen fa koo xamante ne ma nga lal sërëm di lal ca suuf di jaay, passeport diplomatique bu ko indi ci dëkk bi. Ah oui, c'est dans tous les pays du monde. Donc loolu moo tax suñu passeport diplomatique bi amatul doole, doole boo xamante ne pays yi reconnaître nañ ko. Amérique moom waxaale wu ma ko. Député yii di nekk en service, bu ñu buggee visa Amérique bu 10 ans, jafewu leen, mais il faut que tu amènes ton passeport normal, passeport sénégalais. Ngay indi, ñu may la ci visa.
Mais du diplomatique.
Du diplomate. Diplomate duñ la ci may. Ñu man ñun bu ñuy dem voyage ji sax, dañ lay may juste li nga xamante ne mooy le temps bi ngay nekk. Par exemple, boo yóbboo passeport diplomatique pour dañ lay may one entry ba pare defal la ci durée un mois, parce que xam nañ ni yaa ngi dem foofu pour benn time, xam nga. Donc je pense que loolu lu ñu war a liggéey, liggéeyaat, liggéeyaat, liggéeyaat mooy administration bi. Loolu lépp may wax, ça tourne autour de l'administration du Sénégal. Parce que bu ñu fexee ba cerner nos passeports diplomatiques, cerner suñu état civil yi, ba nga xamante ni doo mun a nekk fii tey nga dem ci benn quartier, je te dis quartier périphérique yi ngay nekk foofu booy politique, le monsieur qui est à côté, il ne te dit rien, il ne se soucie de rien. Day fekk benn communauté bu fa nekk ca koñ ba rek, bu dajaloo te bari te organisé, mu di leen lijjanti ci suuf, di leen utal ay kayit, di leen toppatoo. Bu kii jotee mu utal leen ñaari seede, nga ñëw taxaw, ah, ñu am seeni kayit. Bu élection jotee, kooku la ñuy votel. Te fekk na xam nga bu ñu demee ba fii Sénégal, nit di dóor loxoom di wax ni man communauté bii laa te ku ma àndal nga gagné. Aussi il faudra en parler. Donc jàpp naa ni suñu administration bi moom lañ war a xool. Loolu lépp jëm si affaire u Tandian mi, li ko indi lii ci la bokk.
Ci la bokk.
Là où le bât blesse, ce n'est pas tout simplement dans les papiers administratifs, mais aussi c'est en dessous de ces papiers administratifs. Am na loo xamante ni c'est du sabotage, nañ ko moytu, waaw.
Macha Allah, tey moom waxtaan wi.
Xeere na.
Non, lii dafa war ko Laal nañ pàcc pàcc yu ne, te daanaka Sénégal fi muy laal fépp ay métti.
Wow na.
Donc lu am solo la et je pense que ñi nga xam ne ñoo di suñu ay autorité, daanaka buñ ko seetaanee rek war nañ ci andi ay joyant yu baax a baax.
Sérieusement.
Donc mën nañ wéyal rek, ah, di topp li nga xamante ni moo di thème yi ñu war a waxtaanee aujourd'hui.
Et puis sa autorité yi, Salma, ñoom ñooy Sénégal.
Waaw.
Xam lu tax ñoom ñooy Sénégal? Ba Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sorti d'où? Kan la? C'est le Sénégal. Sénégal mooy par exemple dañuy wax ni comme temps wu mënuñu wax ni ñooñu France lañ jàngee, ils ont des têtes ailleurs, nangam nangam. Ñi ngi génnee ci ñax mi, di dagg ñax, di raadu, di bay. Ousmane Sonko ci Kajandu la jóge. C'est le Sénégal.
Xam nga mooy le Sénégal naturel quoi. Nit yoo xamante ne c'est le Sénégalais de par le Sénégal. Koo xamante ne léppam buñ ko doon raadu ba mu jeex génnul Sénégal. Donc xam na pratique yépp yi nekk ci Sénégal. Ñooñu ñoo la jiite tey. Ñi la jiite tey, bu ñu juumee rek dale na neex.
Waaw.
Bu ñu juumee rek dale na neex parce que ay nit yu xam Sénégal ñoom ñoo nekk foofu. Ñooñu nga xamante ni c'est des purs produits sénégalais, dooni ñii France lañ jàngee, Amérique lañ jàngee, pititi patata, fii lañ jàngee ci école yi. Xam nañ. Man damay tooñ PM saa yi, li ma koy gis mooy li ma koy njëkk a tooñee mooy waaye may ma jàmm, yow ci xeer nga jàngee. Maanaam mooy abri provisoire. Ku xam lan mooy abri provisoire, jàng ci ba egsi ba fii, defe naa ne buñ la joxee Sénégal di nga xam ni nga ko war a téyee. Te fi ngay commencé kuy defar nag foog nga yàpp ni xëy na dafa yeex parce que dafay yàq parce que nangam, mais lu fi yàqu ci Sénégal moo bëri ba nga xamante ne il faut ñu creuser, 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 creuser au fond. Yow yaa ngi defar eggale goo ki indi ab kayit nii yaa ko yónnee. Parce que noonu la yombee woon, dafa yombatul.
Waaw, dafa yomboon.
Recommandation moom fi lañ ko fekk.
Recommandation fi lañ ko fekk, loolu la foogoon ni moom mooy am, dafa yombatul.
Da ngay jékki-jékki andi ab lettre ne diwoo ma yónni, ñu daal di jël téye, kenn du saytu.
Kenn du saytu.
Kenn du xool signature, nga daal di intégré, bu weer bi deewee ñu fay la.
En tout cas problème yi moom xóot na lool fii ci Sénégal. Mu ngoog donc 14 mars 2024, 14 mars 2025, l'on se souvient ci libération Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye. Guddi googu nga xamante ni yaakaar naa Sénégal dina bokk ci li ñuy nettali ba ñu naan libéré nañ leen, libéré nañ leen, anañu anañu en pleine campagne ci présidentielle bi, ñu jékki-jékki rek gis leen. Loolu nekk na loo xamante ne mën nañ ko fàttaliku à travers ces images yi nga xamante ne mën nañ ko suivre fàttaliku. Tey dañuy fàttaliku à travers Sans Limite. Xëy na ñu dem comlaay may ñu image yi, après ñu dikkaat.
Serigne Bara Ndiaye ngi noonu bokk si ñuy escorté jëli ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Ndeysaan, sama xel dafay dem ci Dame Mbodj, sama xel dafay dem ci Guy Marius Sagna, sama xel dafa dem ci El Hadj Alioune Badara Bey, maire de la ville de Diamaguène Sicap Mbao, di député, honorable député. Sama xel dafay dem ci Aïda Mbodj, Mimi Touré. Oto baa ngi noonu, oto bële mooy jëli Ousmane Sonko. Wala Alba, wala Alba ba ngaa dem.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay bëggee bu baax. Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu, président Ousmane Sonko.